Mbokk yi, ma di leen wax rek ni leen abonné leen, abonné leen ci Asrar TV, ay njariñ rek la. Mbokk yi, Asrar TV ngi noonu, yéen a ko moom. Seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye, borom Touba Firdawsi, borom la fi nekkoon jógu fi, ku ko sàkkoon na ko mag ña sàkkoon, Yàlla jox na ko joxoon mag ña. Mbokk yi, bu ñu xàddi, bu ñu tàyyi, la fi nekk ndimul fenn, ku sell jaar fa mag ña jaaroon, Yàlla jox la ko na ko joxoon mag ña. Mbokk yi, ginnaaw bi ngeen nu gëjee dégg lu xaw a yàgg, du woon dara lu la ciy téye rek képp, waaye lenn ci ay mbokk nag jot nu di sàkkuwaat ci ñoom ñu defalaat leen ay yóbbal. Wallahi la sim yóbbal yi ñuy def nag, bëgg askan wi jariñ rek ko waral, waaw képp. Ndax it kenn duñ fay, waaye Yàllaa ñuy fay, waaw. Ndax kenn ku ci dégg daara jëfandikoo ko, sunu borom defal la ci sutura, incha Allah sunu borom dee fay ca loola. Te jubluwuñ ci lu dul liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul suñu yaakaar. Te lépp ci dëggu ak njub lañ koy teg. Ku ñu xam-xam nga ne ci loolu duxuñu ci tappale, duxuñu ci kenn xamut, jub rek ilaa qiyaami saa incha allahu rabbi. Mbokk yi, suñu yóbbalu tey dañ koy jëme ci li ñuy wax néew kartan wala tële. Néew kartan dafa am, tële dafa am. Bu dee tële moom la arab di wax al ajsu taam, mooy tële bu mënatoo dara complètement, tële complètement. Néew kartan nag moom nit dee ko def te du tee dee mën a sëy, waaye lam daa man la dootul man, wala léeg-léeg mu man, léeg-léeg du man. Kooku ba tey néew kattan, waaye tëleegul dëgg. Tële moom mooy al ajsu taam. Mbokk yi, su ko defee ñu xam ni la ma daan wax rek, gis nga am na lu ma seetlu loo xam ni bu ñu ci gaawul taxaw, jigéen ñi ñoom yabuñu toog wéet seen roq di jooy. Man maa la ko wax, buñ ci gaawul taxaw, yow jigéen ñi toog seen roq di jooy, xam ne dootul gis góor gu leen mënal dara. Te li muy métti métti ci góor yi, ci jigéen la gën a métti, waaw. Ndax ay jigéen yu mel nañ war a mel ci seen taar, ci seen mën a sëy, ci seen mën a defaru, ci lépp lu nit war a defal boroom këram ci néegam, ñu man ko ba pare gisoo ko man ci yow dara, dara gënu ko métti. Te loolu bu nu gaawut at yu néew, 10 at wala 10 at ak nangam, dootoo gis góor gu man dara. Te li may wax loolu may waxantu, kum neex mën ngaa bind, waaw, kum neex mën ngaa bind li may wax. Ndax fu mu toll nii, lii ñu gis nii amutoon bu njëkk. Mbokk yi, damay faral di wax ne bu njëkk boo mësaa gis góor gu taxaw saw, ngeen baal ci baat bi, dañuy jàngale, bu tuuree ndox fi mu taxaw, bu tuuree ndox, ndox mi day bënn suuf si. Da ngay gis fi mu taxawoon di saw day bënn suuf si lu bëree bëri. Ndax lan? Kartanu góor gi ne ci moom. Léegi góor goo gis mu taxaw di saw, bu sawee day wala ngaat. Du ko waral néew kartan la, néew kartan la. Mbokk yi, li koy andi leer la na leen ko, dañ leen ko gën a leer laat tey. Mbokk yi, li koy andi bokk na ci góor goo xam ne, mbokk yi, day def li ñuy wax mballu. Loolu nag gone yu góor yi ñu ëpp luñ koy def, ñu amagul jabar. Góor goo xam ne amagoo 25 ans, amagoo sax 20 ans. Fan yii rek am na koo xam ni bi ma koy faj, li ma wax mooy amagoo 20 ans jamono li ma wax ak yow. Te fu mu toll nii loolu la ko te dama ci am cas yu baree baree bari yu bari. Léegi nag nit ki mën a goo amagoo 20 ans wala 25 ans, tële dab la. Te loolu moo gën a bari. Ñun cas yi ci am yëpp 20 ans, 25 ans, gën gaa kii 30 ans, nga xam ne ci takk soxna nga war a toll di tële. Kon boo takkee soxna looy man? Xale yu góor nañ baal mballu. Mballu gi nag li leen ko andi lii rek la, mooy appareil yi, mooy ne communication yi ñu tàmm, mooy ne communication yooyu bu ñu ko bàyyi woon ci côté mbon ngee tax mooy wax nag, Ci côté mbon gi ngeen teg ko ne yéen xale yu góor yi di ci utiliser lu baax li tële du leen yomb. Mais mënoo bu guddee nga génne say vidéo di ko seetaan, di jógal di teg, di jógal di teg, di jógal di teg ba fajar nga def sangu ji, yooyu day yàq sa ngóora. Wala nga koy seetaan bu amatoo sago ngay jël sa loxo di ko ci téye ba daanu, day yàq sa ngóora. Wala nga koy seetaan bu amatoo sago am koo tëddal nga jóg dem ci duus bi jël sa saabu di ko ci riis ba daanu, day téye sa ngóor, da ko yàq te da lay topp. Te loolu moo am ci xale yu góor yi, nañ waxante dëgg. Ku koy ciy def ci yéen jërumu yaakaar soxna, jërumu yaakaar kër, jërumu yaakaar njaboot. Te itam su ko defee jigéen ñi ñoo mat a yërëm, ndax dañuy gën a jongama, dañuy gën a bari, dañuy gën a rafet, dañuy gën a taaru. Loolu moom maa la ko wax ba kër ëddina tukki, jigéen dañuy gën a rafet, dañuy gën a jongama, dañuy gën a taaru, ku mujj juddu gën a rafet. Suñ mbokk maama ko wax ndeysaan. Bu ko defee kon yéen gone yu góor yi bàyyi leen mballu, day waral tële, te tële gim lay indil day waral itam sàkkara su tuuti, day tuutal sàkkara, day delloo ay sidit, day delloo ay sidit. Te mooy tële gi gën a naqaree faj nag, tële mballu mooy tële gi gën a naqaree faj, wala néew kartanu mballu mooy néew kartan gi gën a naqaree faj. Ba ca des mooy appel vidéo, ñu moytandik ko. Appel vidéo boo xam ki ngay woo appel doo mën a àgg ci moom benn yoon, da nga koy woo rek ba yëg sa bopp nga daanu. Loolu du wàññi ko jigéen ki dara, mais yow lay wàññi, yow ku góor ki lay wàññi. Day dem ba bu jigéen nekkan sawet def taati neen du tax nga yëg sa bopp. Waaw, ndax yàgg ngaa seetaan di gis kanamu jigéen di ko xool di daanu, di ko xool di daanu, loolu day mujj day tayyelloo say sidit, da koy tayyelloo. Ñetteel ba wax naa leen ba tàyyi ni yéen góor ñi am soxna, bu leen di bokk ak seen soxna yi ay jataay fu ngeen toll, loolu day waral tële. Dee leen def alxalwa an nisaa, maam wéet yéen dong waris jigéen ñi, maam donte yéen a bokk génn kër gi ne am roq booy ne wala néeg booy ber wala nangam, ba du foo toll rek di leen gis. Bu dee foo toll di gis jigéen ñi, loolu day dem ba dootoo am sawara dëgg-dëgg pour mën a sëy. Te li ma lay wax lu wér la, loo xam ni lenn lu ci nekk xam-xam lañ ko waxe, waxuñ ko lu ñu xamut, lu ñu xam rek la ñuy wax incha allah. Kon yéen góor ñi bu ngeen leen seen soxna yi, bu leen fu ngeen toll rek di tëdd ak ñoom ci lal di kii, déedéet, dee leen wéet ba soxla leen, te misaaru wéet ba du foo toll sa bët di tegu ci moom. Ñeenteel ba, le feek dëkk yi nga xam ne tey dañ fay sol ay col yu seere, col yu bon, ay sipp yu gàtt, nga xam ne boo toogee jigéen poojam day génn, xam nga daanaka da ngay xool ba seen sax kanamam. Boo ko dëkk xanaa Touba gii rek, waaye fu dul Touba tey ci misaal dëkk boo fi dem ci dëkki taax yi, col yu bon nga fay gis yoo xam ni day daanaka jigéen ji daraam nëbb ko lu dul ay weenam ak kanamam, te ween yi day feeñ, day teg si waaye day feeñ. Nga xam yooyu nag kay yow góor nga di ko gis sa xel di ci ne ngay bànneexu ci loolu, day dem ba moom itam day yàq sa ngóora, day yàq sa ngóora. Moo tax dëkk mel ni Tuubaa dëkk bu baax la ci góor, dëkk bu baax la ci góor, ndax am na yenn yoo xam doo ko gis, doo génn ba gis ko nii mu lay fitnaal. Bu dee yeneen dëkk yi li ci ëpp da nga gis yooyu mu lay fitnaal. Bu ko defee nag boo soxlaa jigéen dëgg nag ci yooyu mën ngaa tëdd di ko xalaat ba gént, ba daan ak gént yu ni jiñ rab te fekk du rab. Yi nga góor bu tollee ci war a sëy, war a takk soxna te tëkk soxna, tëdd di gént lu bari da ko yomb. Waaw, ndax léegi ci mbedd yi suma dëkk yooyu ma la wax, nga xam ni jigéen ñi léegi daanaka yaramu neen lay def, ngay gis pooju jigéen, gis jigéen ju takk ay fer, xam nga li ma wax, santaas la, nga di ko gis ci marché bi, di ko gis ci nangam bi, mu mel na mu war a mel. Boo demee sa kër loolu nga koy xalaat. Yooyu nag day indi télé ba tey. Su ko defee yii yëpp moo tax bàyyi xel. Moo tax ku mën a ne ci roq boo xam sax jigéen ñi duñ la ñiy fitnaa la, duñ la gis, loo leen gis moo gën, dina tax nga man la nga gën a man. Bu ko defee itam li ci topp nag mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllu rab. Am na télé goo xam ne moom rab moo koy indi. Maam yow góor gi da ngay yor maam coru rab woo xam ne day fiir, du bëgg Nga bëgg genn jigéen, jigéen joo dem bay ngoro sax mën na koo tas, wala bu ko tasul bu ngeen dee ba takkante am, booy dem ci moom da ngay tële, te fekk yow tële woo woon, mais moom sa corrab bi nga yor moom moo lay fiire ci ndaw si. Loolu day war a tële. Am na ñoo xam ne corrab bi ñu yor moo fiir, moo fiir. Góor ñoo xam ne corrab bi ñu yor moo fiir, fiir googu mu fiir moo tax booy dem ci jigéen di ko labat day yàq ngoro ga. Koo labat ngoro gi tas, koo labat mu tas. Boo demee de ba loolu di ñàkk ba xam ngoro ga ba mujj takk nga, boo fanaanee doo mën dara, wala mën ngaa fanaani man dara, bu subaa doo man dara, wala bu ëllëgee doo man dara, tey nga man ëllëg doo man. Loolu rab da koy def. Léeg-léeg itam yow ku góor ki sa rab fiirut, waaye ku jigéen kay takk moom la faru rabam. Xam nga góor cor rab lay yor, jigéen faru rab. Ku jigéen kay takk nag moom la faru rabam fiir. Nga xam ne yow ku góor ki mel nga ni nga war a mel, sa ngóor a baax na, dëgër na, mais boo takkee, boo demee ci sa jabar, boo mën ngaa ne ci mbedd mi di yëg sa bopp, boo nekk ak sa xale bu jigéen booy kii sax mën nga yëg sa bopp, mais nag boo nee sa soxna boo tëddee rek sa ngóor day dem ba kër ba di set, doo yëg dara. Boo xëyaatee mu dem nga dem nga yëg sa bopp, bëccëg yëpp mën nga yëg sa bopp, boo doon sàcc di doxaan sax mën nga yëg sa bopp, mais nag boo tëddaatee ak sa soxna doo yëg sa bopp. Bu ko defee loolu xamal ni li ci ëpp léeg-léeg lu mel noonu rabu ku jigéen ki moom mooy fiire ndaw si, maanaam du bëgg ndaw si, dafa am faru rab woo xam ni day bañ kenn ko àgg ci ndaw si, moom rek mooy bëgg di sëy ak ndaw si. Yooyu nag mooy waral léeg-léeg góor li ci ëpp bu amee faru rab moom ëpp li muy ëpp di sëy di gént di sëy day bari, bu gént di sëy foo toll day bari, waaw day bari lool sax. Jigéen itam moo itam bu ko amee léeg-léeg gént di sëy day bari, te li ëpp nag ki ngay sëyal koo rus lay doon, koo xam tey bu ngeen jàkkaarloo na nga koy rus, lépp moom la lay wan ngay sëy ak moom. Waaw, bu ko defee ku jigéen ke loolu da koy dal. Su ko defee nag mu mballu ni mu amee ci góor la amee ci jigéen. Am na jigéen ñoo xam ñoom itam bu ñu seetaanee vidéo yi wala yooyu seen jëkkër réew fa la yooyu xamuñu fu ñu koy wutee, dañuy wut. Am na benn appareil sax boo xam ne jigéen ñi am nañu koy jënd di ci sëy ba gis yëg seen bopp. Ak ñoo xam ne buñ amul appareil boobu dañuy dugg ci roq wala ñu seen néeg di jël seen loxo def seen kanam ba daanu. Yooyu itam baaxul ci jigéen ñi, ñoom itam dinaa wax conséquences yi mu leen mën a andil bu ëllëgee. Bu ko defee nag yii mooy yii andi tële, yii ma la wax ko ci moytuwul da ngay tële ba faw. Bu ko defee nag dinaa leen wax solution yi mooy ni ñuy def ba raxas ko incha allahu rabbi. Loolu nag ëllëg ba neen yóbbal lay doon, yóbbal bii nag moom ku ko déglu ba pare nag nga xaar bale incha allahu rabbi, mooy ni ñuy def nag ba raxas tële pour ñu mën a am kartan ni ko suñu maam yaak suñu waajur ya amee woon ba doon ay góor dëgg. Sa soxna du la yeb, say ndékk di teel di neex fa tabaarakallah. Kon seen yóbbal nga doon